Macha Allah. Bon, benn remarque boo xamante ni ñu bari def nañ ko ci série bi, yow sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Fat Bousso, ngeen di incarner rôle comme aaw ak ñaareel boo xam ne buñ nekkee ci biir kër, même buñ bokkee jëkkër, war nañoo mën a xëy sax bokk benn entreprise dem liggéey fa. Parce que ñun depuis xale bañ juddoo ba tey ba fi ñu tollee nii, série yi ñu mës a gis wala théâtre yi ñu mës a gis yépp, wujju ci biir kër ñoom xuloo, rayante, xeex la. Je peux dire que ni c'est une première ñu gis ko ci yéen ñaar ñu bokk jëkkër ci benn série, juboo, nekk benn, di xëyandoo, di wàccandoo, di bokkandoo ay idée. Mu nekk loo xamante ni au fait yéen a ngi wane beneen anam que ni sëy, comme ni ñu koy waxee rek, maanaam bokk wërsëg la. Ndax boo ko jàppee sa bopp comme ni bokk wërsëg la, moom moo tax ngay dundee ak Fat Bousso yenn yi ci biir série bi.
Waa, comme ni nga ko waxee rek, dañuy gis lu baree baree bari série yi nga xam ne mooy daw à la télé, da ngay gis ne wujj yi duñu jubboo. Da ngay gis ne wujj yi duñu jubboo, mais foo gis loolu am na ñoo xam ne dañuy jubboo. Am na sëy yoo xam ne nii macha Allah dañuy jubboo. Yenn saa yi Fatou Bousso nga lire commentaire ñu ne ko yow da ngaa ragal Caam, ragalul Bintu Caam, dafa fekk Caam mooy aawam rek, mu jox ko cër, jox ko respect. Man gis naa ay wujj yoo xam ne nii dañoo dem a dem ba dem ba aaw bi moo tuddee ñaareel bi doom. Est-ce que dégg nga loolu? Aaw bi moo tuddee ñaareel bi doom.
Dëgg
nga xam ne loolu jàmm kese moo ko lal, jàmm kese moo am. Parce que bokku jëkkër, mën naa ne du noonu, du wujju. Parce que boo wujjee ak sa ki nga xam ne ni sa jëkkër da ko indi ci kër gi, sa jëkkër ngay sonal. Ndax kat góor dem liggéey ba wàcc, jamono ji fi mu toll, sonn ba bëgg dee, ñëw këram, war a dallu, ngeen war koo may jàmm, ngeen di xiiroo di ŋaayoo, kooku nu muy dundee? Su nekkee góor goo xam ne dafa oyof, góor boobu noonu àddina mën na fa jaaree yàqu. Yéen bu fekkente ne ngeen jur ay doom ci sëy bi, ngeen turanke. Man daal leen lay wax, wojje bokku jëkk dara.
Ma xamal leen benn nouvelle, yéen ñi seetaan, Bintu Thiam day waaj a dem maîtresse d'un homme marié, parce que actuellement loolu lay dund. Maa ko maye fii direct. Mercato nañ ko ba dégg naa day waaj a wuy ji beneen maison de production. Bintu, dañ laa tënk fële wala da ngay dem maîtresse d'un homme marié? Dégg naa woo nañ la, dégg naa soxla nañ la, dama koo dégg. Dëgg la wala dëgg? Léegi leeralal fan si, parce que comme que maîtresse d'un homme marié nga, gars yi dañoo yaakaar ni suñ la woowee jox la rôle bi, di nga ko jaaral yoon. Da ngay dem wala demoo?
Abdou. Abdou, bàyyi tooñ.
Non mais tooñu ma, mais taxawal, tey jii nii maison de production yi ñu ngi lay woo, ñu ngi lay def ay proposition pour nga ñëw. Loolu moom xam naa ci dara. Dëgg la wala du dëgg?
Mais yàlla baax na. Waaye
Mais tey suñ la décroché, pare nga, pare nga, pare nga tey jii nii pour dem?
Waa, di wax rek ne Bintu Thiam, man comédienne la. Te comédienne moom moo nekk nit koo xam ne nii xamoo sa suba. Parce que man xamuma ne woon sax un jour viendra dinaa ñëw Pikini Production. Kon xamuma ba xam suba fan laa jëm. Incha Allah, mais moom maa ngi daal, maa ngi Bintu Thiam a ngi nii daal. Yàlla
Mais yow toog nga, yow di nga seetaan maîtresse d'un homme marié?
Dinaa ko seetaan kay.
Toog nga xam ni yow foofu am nga fa rôle boo fa war a mën a jouer yow. Non, pour ñuy seetaan xamuñu quoi.
yow daal
Dañoo yaakaar ni Bintu Thiam dafa pànk wala dafa ñàkk kersa, genre yooyu noonu. Defu ci benn. Bintu Thiam ñàkkul kersa, réewul, ah yooyu noonu yëpp boolewu ci benn. Benn mbubu la bu muy sol rek ci série bi, bu paree daf koy daal ci summi teg fële. Mais maîtresse d'un homme marié moom mbubu bu muy sol la, solaat ko ci biir këram, parce que loolu lay dund. Ñi may laaj depuis sànq Bintu Thiam ndax am na jëkkër wala amul jëkkër, amul dara, moo ngi nii, mais am na ku fi nekk.
Yow da may topp ba mu sës, yow doo ma bàyyi.
Non mais topp ma la ba nga sës de, mais am na ku fi nekk. Mais ku fi nekk moom joxoon nañ ko avertissement, yaakaar naa il y a de cela 4 mois xaw ma 5.
Nga ko joxoon avertissement?
Joxe wu ko woon avertissement yow ki fi nekk.
Waaw, joxoon naa fi avertissement kay.
Waaw, moom su réglé wul, gars yi dañuy kii de, parce que depuis sànq maa ngi gis gars yi di commenter, ñii nee nañ dañ laa nopp, ñii nee nañ dañ laa bëgg, ah, ñii di laajte ndax da nga am jëkkër ak yooyu noonu. Leeralal naa leen ko, carte gi leer na naañ. Bintu Thiam day waaj a dem maîtresse d'un homme marié, parce que maîtresse d'un homme marié la. Homme marié boobu nag xam naa ko, mais duma leen ko wax, surprise la. Damay bañ ñu fekk ma fii dóor ma dóor yu metti. Waaw, message bi ma jot sànq sama téléphone, benn question la bu muy laajte Bintu Thiam, ah, lan mooy sa secret ba nga garder sa teint noir, xaw ma, je sais pas quoi, genre xam xale jigéen ñoom dañoo sopp ko yor ñuulaayu kaaba ga, moom loolu lay laajte.
Nee na ñuulaay bi.
Ñuulaay bi, lan mooy sa secret? Lan mooy sa secret maanaam? Ma ni lan mooy sa secret?
Lan mooy sama secret? Si ñuulaay.
Waaw.
Nee naa ñuul moom. Ñuul gaw ma ne am na secret ñuul. Xanaa di sangu ba set rek, di diw rek.
Kon nee nañ bul xeesal.
Ah, incha Allah du ma xeesal. Sama fan si moom xam naa ne sama ñuul kuku bi moo leen arrangé. Du ma xeesal benn.
Mais waa ji moo fi nekk ba tey wala nekk fi? Parce que dafa mel ni loolu lañ may laaj nii par message de. Ñun ma waa ji nga waxoon, waa ji nga waxoon, kenn ki nga waxoon, ndax moo fi nekk ba léegi wala nekk fi? Dafa am ñu bëgg a postuler bu candidat kat, moo ma jaaxal.
Yow laa sama vie privée nga dugg ne doo ci génn.
C'est que bindu nag da nga teel a tëj caabi bi nag te demagoo fenn nag. Looy dox di tëj caabi di ko jox benn nit? Multiplier caabi yi, da nga koy multiplier. Dénk ma benn, dénk keneen benn. Ah.
Eh, loolu baaxul.
Li tax baaxul?
Loolu kenn du ko def. Loolu baaxul, déedéet.
Gis naa sa yenn fan si nee nañ la bul yàkkamti, nga def ndànk. Donc cela veut dire que ni ñoom bëgguñu nga marié léegi. Ñaanal leen kii borom kër.
Waaw, dégg nga sama.
Baa leen li ngeen di wax.
Sama fan si bàyyi ma dem ba ci kanam rek.
Tey bu ma lay laaj yow, ban séquence nga gën a joué boo xamante ni, ah, leer na la joué nga séquence bi ba mu jeex ci biir VIP Sañse, donné nga, joxe nga li nga xamante ni moom nga yore lépp, séquence bi la ci gën a marqué?
Séquence bi ma gën a remarqué ne joxe naa li ma yore yëpp.
Waaw.
Man moom, je te dis vrai, su may tourner VIP Sañse, non, damay joxe ba mu yenn saay sax damay joxe ba su may tànnal sama bopp dama naan damay joxe fi dafa ëpp. Vu que ne chaque jour damay xam ne li ma nekk nii sama liggéey, sama métier la. Kon damaa war a jox nit ñi lu leen bëgg. Macha Allah. Jour bi may tourné ak Fat Bousso, mooy dernier épisode VIP bi. Mooy saa tourne
Ça tourne bi.
Bi mu ma waxee ne ma dañuy ay yéen comédien nii rek da ngeen gaaw a wor. Damay wut journaliste wala mu wuti leneen. Foofu dama ko joxe. Parce que que ni Fat Bousso li ma wax dafa mel ni réalité la ci man. Parce que Fat Bousso li ma wax noonu dafa mel ni c'était, dafa mel ni kii. daf ma laal.
Donc dund Daf la laal.
Ma tontu ko naturellement. Joxe fa loo xam ne moom xam naa ni foofu mu jour boobu moom dama ko jox dëgg dëgg dëgg, jox ko loo xam ne moom recevoir na ko sax.
Kii di commentaire ci suuf nee na épisode 1 bi moo ko def, moom la jàpp, moom mooy bi liir bi décédé ngénte la. De nature, Bintu Thiam, yow da nga bëgg xew.
Waa, de nature nag dama bëgg xew. Man de nature dama bëgg xew. Ndax moom nee naa la man lebu laa, te lebu dafa fonk mbokk. Man bëgguma sama mbokk ne ma dañ may may wala demuma. Su fekkente ne dama fa dem tardivement sax, dinaa fa dem tardivement, mais man bëgguma tan xamul kenn. Looloo tax nag ñu ngi naan dama bëgg xew, mais dinaa dem xew moom.
Mais bëggoo ko.
Ah, bëgguma ko de.
Mais tey, comme li ma doon waxtaan sànq ak yow rek, mu ci mel ni Maîtresse d'un homme marié su la woo woon, wala série bi nga xamante ni moom moo di Pod et Marichou, wala beneen ak beneen, wala tey jii nii jox la fi benn rôle boo xamante ni mën naa ko bañ a tuddee sax indécente, mais pour ñenn ñi ñoon lañ koy jàppee, maanaam jox la benn rôle boo xamante ni da nga war di tux, di naan sàngara wala ngay drogué wu. Est-ce que yow pare nga pour jouer yenn rôle yooyu tey?
Waa, comme ni ma ko waxee rek, Bintou Thiam comédienne la.
Actrice moom mooy nit koo xam ne nii mbuba la bu ñuy sol suñu rôle yi. Bu ñu paree dañ koy simbi, ñu teg ko fee. Après il faut que Sénégalais yi comprendre ne ñun li ñuy joué noonu mbuba la boo xam ne ni dañ koy sol, bu ñu pare pare nañ, après bu jeex. Te man gëmuma artiste mu naan duma joué lii. Bu fekkente ne lii suñu métier la. Xam nga tey mécanicien jox ko oto ne ko defar, man lii du sama métier, duma ko defar. Ñun ñoo am loo xam ne nii ci àddina keneen amu ko. Ñun artistes yi, ñun ñooy doon tey, suba ñu doon jaaykatu dorog, ginnaaw ba ñu liggéey ci bureau, awaat suba ñu doon géwél. Ñun ñooy sol mbuba yépp. Te mbuba yi buñ koy sol, dañ ko bëgg a sol ngir yee ñi nga xam ne nii ñoom dañoo nekk ci loolu, wala aussi ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon bu baax, ñu dooleel leen. Loolu moo tax à chaque fois ñu interpréter yenn rôle yi di wan seen type nit ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci àddina bi. Man ne man moom ko yéen laa tubaab fakkaar la. Yàlla baax na daal.
Mais tey tu ne penses pas que ni ñenn ñi suñ koy bañ, c'est par rapport à la famille fi nga xamante ni fa nga jóge wala fi nga xamante ni fa nga bokk? Am na tey ñu koy bañ ci seen famille. Ku ci mel ni sa papa mën na ko bañ a nangu, ku ci mel ni sa yaay mën na ànd ak yow ci nga dem nekk comédien, mais yenn rôle yi du ko nangu ak yow. Pour ñenn ñi koy bañ.
Loolu moom c'est vrai, loolu c'est vrai, parce que yenn saa yi nga nekk famille boo xam ne nii yenn rôle doo ko mën a jouer. Sérieusement, on parle sérieusement, yenn rôle doo ko mën a jouer vu que nekk ci famille boo xam ne yow yaa ci nekk le seul boo xam ne yaay génn à la télé. Yow yaa yow koo xam ne nii boo ñëwee rek ñëpp ne ñëw na, parce que kenn xamu leen rek lañ xam. Bokk ci famille boo xam ne nii aussi famille diine la. Man moom famille bi ma bokk dafa doon famille boo xam ne nii boo ñëwoon fa ñu dëkk nga taxaw ne famille bi laa bokk, dañ lay téye ba ci loxo yóbbu la fa nga jëm, ndax ñëpp leen xam.
Dëgg la.
Soo nekkee doomu kër googu nag, day am yu bari xam ne nii doo ko
Dëgg la.
Surtout sa papa juddoo ci, sa yaay juddoo fa ci benn koñ, kenn xamu ko. Man sama yaay ak sama papa, man naan dañ leen di wax yéen kii du seen doom, parce que ñoom kenn xamu leen. Man nag ma juddu rek, macha Allah, yaa ma gën a xam ku nekk yàlla fu mu lay awalee, fa muy awalee sa yoon. Mais rôle yi moom, yàlla baax na daal.
Qui est ton chanteur préféré?
Dégg dégg.
Kii day laajte kuy sa woykat préféré.
Kuy sama woykat préféré? Waaw, man moom Bintou Thiam moom, dëgg bu neexee yàlla rek. Man su ma meree dëgg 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 wala sama xol du neex, parce que nit rek laa, damay jël sama téléphone Wally déglu ko. Man moom sérieusement, man moom vraiment pas damay naturellement. Man Wally su ma ko déglu ay giif. Sama yaay nga xam ne moo ma jur, koo bëgg.
Waaw, parce que sa yaag sa yaay ay morom ngeen moo tax.
Billaay.
Waroon loo bëgg da koy bëgg.
Daf koo bëgg, xoolal ba yóbbaale ñu ci ñun ñëpp.
Déedéet kay.
Barke Sëñ Bamba, man nee naa ne moom xam naa premier jour bi gisee ak moom, duma ko dama nakaan rek defal ma vidéo nga ne sama yaay maa la raw kese doy na. Bul ma may
Bintu, est-ce que da ngaa fàtte Wally? Lu la neex ci moom? Ay woyam kese moo la neex ci moom?
Ah mais bien sûr, man ay woyam kese moo ma neex ci moom de.
Ok, pour mu leer quoi, c'est que bugguma laa dugal moo tax dama fee signaler sànq ni maîtresse d'un homme marié nga. Dama laa signaler moo tax bugguma laa dugal, ma bëgg lépp leer rek.
Baal naa la, man ngay wax maîtresse d'un homme marié la.
Bintu, yow tamit dëgg neexul, nañ ko wax rek fi mu toll nii.
Man daal nee naa la Wally ay woyam laa bëgg, wax naa la ko de. Yow daal yow instant
Ay woyam kese, ay woyam kese nga bëgg. Non, damaa bëgg mu leer pour suba luñ ciy bind wala luñ ciy waxaat rek mu nekk lu leer.
Kese, kese. Ay wayam kese laa bëgg.
Waa li Bintu Caam nee na say woy kese la bëgg, dalaa fan yaayam dalaa bëgg. Waaw kay.